Lu mën di xew, Ousmane Sonko dina dem ci ay élection. Dal leen ak jàmm. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ku si nekk turam ak santam. Kii di Ousmane Sonko, gisuñu lan moo koy teree bokk ci yile élection, ndax kat dafa matal lépp loo xam ne yoon daf ko may ci droit. Kon bu demee fële sa Conseil constitutionnel, gisuñu dara loo xam ne dina ko mën a téye ba duñu nangu li nga xam ne moo di ak candidature am, moom mii di Ousmane Sonko. Mu nekk ay kàddu yu am solo, ay révélation, ay jàngat. Ngeen teewlu ko ci bile vidéo début à la fin, nekk na jàngat yu am solo. Jaa ngeen jëf, bu leen fàtte abonné, like vidéo yi, partager.
Waaw, loolu Wolof Njaay di wax naan daanu mbër daanu xaj na ci, loolu moo leen dal. Après 2024 moom, maanaam lépp luñ teg waa système bi, buñ waxee rek ñu ne jurisprudence amoon na fi kese nag, génne la ci liste yi ñu ne jurisprudence, tuumaal la un vol, jàpp la ci infraction, ñu wax ñu ne jurisprudence, barricade la ñu ne jurisprudence amoon na fi, defoon nañ ko président Sonko. Ngay def nemmeeku tour, ñu jàpp la yóbbu sa kër, jurisprudence. Moom daal moom lépp rek gars yi dañoo saboté, mais nag lii nag lu baax la ci, ndax sénégalais yi xam dëgg-dëgg yàqu réew ma. Waaw, président Sonko daal moom jaanam wàcc na, lii daal la desee nag ñun. Bu dee ay non, man gëm naa ne élection yi mënee su koo sàcc, mënee su koo sàcc ba am 5%. Waaye te président Sonko liggéey na machine bi leen di daaneel ba noppi, day contact rek. Fu mu toll nii moom ku mu joxoñ loolu Boubacar Camara di wax naan élection 2024 bu soppeeku amul si président si waa Pastef la, loolu dëgg la de. Président Sonko, état bi nag li ko jaaxal mooy xamul lan la Sonko bëgg fi mu ne, loolooy problème bi, moo tax fu ne lay dóor. Te ba Sonko toon tànnee Bassirou Diomaye Faye ak léegi, attaques yi dafa wàññeeku lool sax fi mu ne. Waaw, ndax xam nañ ni président Sonko liggéey na mbir mi ba pare, fette su rek lay def lépp boy. État bi de moom ñàkk jom gi ñàkk jom, xam nañ ni lii moom bettul kenn, mu demoon kay ñu jox ko ko mooy bett nit ñi. Mais ak lu mën a am, candidature président Sonko moom dina dem Conseil constitutionnel, te foofa bu ñu fa demee dees na ko valider, parce que lépp luñ def ay ab huissier de justice la àndal, maanaam te kooku huissier de justice boobu, comme ni juge bi prêter serment, moom noonu la def moom it. Huissier de justice du rek ku topp ci ayib di bind rek lu ko neex de, état moo ko reconnaître. Te maanaam lii faute d'administrative la, maanaam faute d'administration bi la. Ku fàttali ko en 2017 bi ñuy voté référendum yi, am na ñoo xam ne seeni carte d'identité génnul woon, waaye récépissé lañ doon voté. Am na ñoo xam ne seeni permis. Lan moo taxoon? Mooy ñoom defoon nañ li ñu waroon a def yépp, waaye administration bi moo deful li mu waroon a def, moo tax ñu validé woon ñu mënee voté récépissé. Kon président Sonko, même buñ ko joxul feuille parrainage bi, bu amee signature yi, bu demee Conseil constitutionnel dañuy valider candidature am. Man de loolu laa gëm. Waaw sëñ Baara, déet waaye buntaal nañ bàyyi rek, nañ bàyyi lépp lu ñu yoon mën la may fi mu ne, xeex mënatuñu koo may. Man loolu laa gëmani ba ci kanam nag ba xam nu affaire yi tëddee. Xeex moom bu mën la ñàkk dees na ko def, waaye képp ku yoot am picc ñu naan la tàccul rek, maanaam yoot ko bu bëgg koo jàpp ñu naan la tàccul, bëgguñu nga jàpp ko. Macky Sall lu ko fi dese yépp 2 weer yi tuutee si teg, bu fekkee mat na ko sax laay wax. Waaw, sondage yi mu def xam ne day daanu mook système bi moo waral lii, waaye président Sonko fi mu toll moom loolu gaa yi naan ndigal la ñuy xaar, nan dem jëli suñuy carte rek te toog xaar. Waaw, Macky Sall sondage yi mu def xam ne ak candidat am du am dara, Amadou Ba mooy candidat wu lobby yi ak gaayee fi nekk. Bu dee Karim Wade moom mooy candidat wu système bi, loolu moo am. Te xaaral ba candidature yi ñu validé ko, di ngeen gisaat affaire yi wëlbatiku. Waaw, Pastef les patriotes, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Waaw gars yi, waaw métti lu bi de baax na lool, waaye daal nañ fexe dem jëli suñuy carte rek. Waaw, suñuy carte d'identité daal nañ ko dem jëli, nga xam ne anytime lu xew moom, maanaam baat bu mujj bi moom askan wee ko yor, te ay carte lañ fiy jëlee. Waaw, àdduna moo ñàkk solo quoi. Gis nga maître Ciré Clédor Ly mii, doomam ci policiers yi la bokk fi mu ne.
Maanaam doomam, keroog ba ñuy jëli Sonko, doomam bokkoon na si ñi nga xamante ne bii ñoo jiite woon ñi sànni gaz lacrymogène yi. Waaw, système bi la rek, maanaam daal nan dem jëli suñuy carte daal, incha Allah. Te xam ni moom, comme que ñun noppi nañoo xeex fi mu ne nii, matu wax na nii, xeex bi moom xeexu xel la. Waaw, Ayib Daffé moom lépp lu ko war dina ko def, incha Allah, ak avocat yi. Li ci des nag moom. Ñooñee layal président Sonko nag nee nañ ñoom collectif bi ñi ngi ñaawlu mbir mi am daal ci gàttal, ñàkk a topp justice bi. Nee na daal état Sénégal bi nga xamante ni bii ñàkk nañoo topp décision bi nga xam ni rendre nañ ko ci cour, rendre maanaam décision ndigal li nga xam ni joxe nañ ko ci ëttu àttekaay bi nga xam ni ci République du Sénégal la, ñoom ñu lànk ko topp daal. Nee na ñoom ñi ngi wax union internationale bi ak nationale bi ñi ñoom ñi ngi koy ñaawlu, ñi ngi koy dénoncé. Te it dara mën la layal loolu ñu def te teguñu ko fenn daal. Nee dara mënu koo layal nga xamante ni bi ñun ñu ngi ci ñi ngi wax ni état de droit lañ. Huissier de justice nga xamante ne bi ministre, maanaam office la ci ministre de son état, maanaam kon loolu ma doon wax léegi rek, huissier de justice du kuy topp rek di bind, état moo ko reconnaître.
Abdou Wele, maa ngi lay ziar. C'est-à-dire que bu nekkee ne peut-être à un moment donné émotion da laa jàpp wala politique jàpp la ba xàmmeetoo wala xamatoo li nga xam ne nii moom moo nekk di xew wala évaluer woo enjeu li xew, ñu fàttali la ko. Abdou Wele, réew dafa am ñetti bànqaas yu ko yore, ñu leen di wooyee les pouvoirs. Pouvoir yooyu ñett la. Le pouvoir exécutif mooy et gouvernement bi, président ak gouvernement am. Y a le pouvoir législatif, mooy Assemblée nationale, ñoom ñooy saytu lu gouvernement bi di def, ak le pouvoir judiciaire, ñoom ñooy ñi nga xam ne ni ñooy doxal yoon. Boo déggee ñu naan état de droit, day am ay séparation de pouvoir. Pouvoir yooyu noonu, ñett yooyu, bu ci nekk dafa indépendant, am autonomie. Exécutif warul am loxo ci yoon, yoon warul am loxo ci législatif, législatif warul am loxo ci exécutif, ainsi de suite. Pouvoir yooyu dañoo autonome. Bu ñu demee ba tey jii benn bànqaas ci yooyu nga xam ne dafa war a am autonomie, muy le pouvoir judiciaire, magistrat, justice jël rendre une décision ne exécuter leen décision boobu noonu, le pouvoir exécutif taxaw ne du ma ko exécuter. Bu nekkee da nga jàpp ne yaa ngi ci sécurité, yow ar kii Abdou Wele, bu dee da nga jàpp ne actuellement yaa ngi ci sécurité, man maa nekk ci insécurité, man mi nga xam ne ni faruma ak yow, c'est parce que évaluer woo li xew, xamoo li nekk di xew. Je suis désolé nag, je suis désolé, ah, mais dafa mel ni yow enjeu, ampleur ak danger bi Sénégal nekk, yow gisoo ko. Du danger matériel de, c'est un danger immatériel, mais c'est extrêmement grave, excessivement grave ce qui est en train de se passer dans le pays.